Njiit bu Guinée-Bissau jiite itam CEDEAO di Umaro Sissoco Embaló dina dem fële ca Moscou, bu ca noppee ca Kiev.
Waaw, moom moo nar a nekk ñaareelu njiitu réew bi nga xamee ni Vladimir Poutine dalal na ko ginnaaw ba mu njëkkee dalal Macky Sall nekk njiitu Union africaine. Loolu nag ma nga amee woon ginnaaw blocus bi nga xamee ne ña nga ko doon nemmeeku ca port bu Ukraine. Loolu taxoon ba njëg yu bari yokku fii ci Afrique. Umaro Embalo su jógee foofu ca Russie nag, dinañu ko xaar fële ca Ukraine. Fële ca Somalie nag, attaque bu doy waar moom moo fa am ba lu toll ci 9 nit faatu fa ak lu toll ci 47 nit am ci ay gaañu gaañu. Loolu nag mi ngi am ci benn hôtel foofu ca Mogadiscio, te victime yi nag nemmeeku nañ ci ay élèves yoo xamee ni dañ jóge woon seen kër di jàngi, ñu jege lool hôtel ba nga xamee ni fa la yëf ya xewe woon foofu ca Kismayo, nekk ab ville portuaire boo xamee ni daanaka mooy bu mujj bi nga xamee ni xeex yu métti yi nga xamee ni Shabaab bi ñu ngi koy amal foofu moom moo leen dal. Fële ca Haïti, foofu nag moom choléra ba mi nga fay bëgg a jaaxal responsable humanitaire yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk en première ligne di ko xeex. 3 ay bés a ngi nii, ñoom daal jàpp nañ ni am na zone yoo xamee ni nga xamee ni ay gang armé ak ñàkk carburant ba tax na ba malade yi fa nekk sonn nañu lool, kenn faju leen, déshydratation mi ngi leen di bëgg a rey. Loolu tax ba ña ngay commencé di faatu, te wax dëgg ñoom gëjoon nañu gis lu ne mel, ndaxte 2019 ba léegi kenn déggu fa woon kaaw choléra. Ñu jeexalee ko naata ci Royaume-Uni ak Boris Johnson mi nga xamee ni nee na du briguer poste premier ministre. Moom moo fa newoon premier ministre. Moom dañ ko doon yaakaari mu wutu ki di Liz Truss ci bopp parti travailliste boobu nga xamee ni parti conservateur boobu nga xamee ni ñoom ñoo ko bokk. Waaye moom Boris Johnson nee na donte matal na lu toll ci 100 parrainage, waaye moom bëggul dem di jiite parlement boo xamee ni moom déjà que ci biir parti déggoowuñu seeni biir, entente amu fa.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw.